الله كلي وجملتي.
Édition spéciale sargal Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy du 1er au 3 avril 2022. Waaw, bés bi ñëpp doon xaar moo yegg si. Jàmbaar ji li mu réussir ci wàllu faj, réussir ko ci wàllu social, réussir ko itam ci wàllu xëyum ndaw ñi. Kii daal ca dëgg-dëgg yeyoo na sargal. Sëti yaay Fatima yi nag ni xew-xew bi faaw histoire bind ko. Moo waral ñoom itam ñu ne kenn du leen ko njëkk a organiser. Waxuma la dara, waaye li Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci ñun, bu nu ko sargalul rekk duñu ay gor. Sëti yaay Fatima yi organiser événement bu rëy bile. Xew-xew bi nag dana tàmbali aljuma 1er avril. Sëti yaay Fatima yi ne ay ñaan lañu koy ubbee fii ci résidence bi nekk ci tableau Tivaouane, ndax nag addu'a u silaaxul mu'min. Waaw, jullit ngànnaayam bi ko ëppal solo mooy ñaan. Samedi le 2 ñu amal dîner de gala bu rëy fii ci tableau Tivaouane la lépp di xewe, ndax Kenn Bëggul nee na leen bu leen fàtte ni fii la ruuxu yaay Fatima nelawee. Kon nag awma lu ëpp tableau Tivaouane. Ñan ñoo fas yéene animé guddi googule? Abdoul Aziz Diop, Soxna Zeynab Thiam, Mohamed Seck Melo ak Chamsu Fanil Mourchidine. Ñu ni ma fuuti yu nga ni lan? Ma ni leen Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy moo xewle. Ñu ni ma bul àggali, kii mooy élève Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy bi daanu ñëw bégal ko ci anniversaire am bi, bégal itam képp ku mu am. Jeexagul de. Daba Sey ne ma fuuti yu danaa ñëw, ndax xam nga ni jàmm gan laa dëkk, te ku ne Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ne mooy borom jàmm ji, te man kat fu jàmm am kenn du ma fa jiitu. Aboubacry Samb ni ma may itam kenn du ma fa jiitu, danaa ñëw wayal ko sunu góor gi Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy. Cey bés ba jeexagul. Cheikh Moustapha Jémme di njabootu sunu maam Cheikh Ahmad Bamba, di reyukaayu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ni ma may itam kenn du ma fa jiitu, ndax Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy lépp ñëpp. Jeexagul de. Ami Collé Dieng, borom baat bu doy waar bi, ni ma fuuti yu danaa ñëw taggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doxandéem, doxandéem di acteur cinéma bu doy waar. Doxandéem ne ma danaa dox ba ni joox ca tànt ba, te su ma nee tëll ñépp danañ xam ni doxandéem yegsi na. Ñii ñëpp nag samedi le 2 avril 2022 ci la ñuy daje fii ci tableau Tivaouane, fas yéene sargal Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy. Mise en place 19h, entrée ba di 60 000 francs, waaye nag ku yebbu gaaw ndax li des ci ticket yi bareetul te nombre de places ya dañu ko limité. Dimanche le 3 ñu clôturer ko nag, muy 72 heures yu nga xam ni dañ ci sargal doomi borom bàmmeel bi. Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mooy recevoir délégation yi nga xam ni fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi ngir sargal ko. Kon nag xew-xew baa ngoog, sargal Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy du 1er au 3 avril 2022. Dégg naa nag, fekke naa koo gën a wóor.